Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi, mbokki tey ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba, fekk si fi Serigne Cheikh Borom Baax. Ku ne xam na ne dëkk bi président Macky Sall dafay ñàkk, maanaam gañewu fi, wallu moom moo fiy gañe. Loolu lépp dinaa ko laaj lan moo tax ñoom ñu jël engagement bañ a jàppale président Macky Sall, parce que am na lu fi xewoon ci élection yi passé. Mbokk yi, Balla Gaye ak Gris Bordeaux danañ ci dugg andi ci ay leeral. Sëñ bi nee na ma xam naa kan mooy daan, dinaa ko laaj kii daan kan la, bu jaree mu joxe résultat yi en direct, parce que lamb ji ñëw na tey. Danañ waxtaanee xam-xam, danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, mais laata loolu dañuy bàyyi Serigne Cheikh Borom Baax mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Borom Baax, maa ngi la bett ngay jàng alxuraan, nuyoo ak askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla sama borom subhaanahu wa taala dafa leen jàmm. Naka noonu itam di ko ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Al Bachir. Déedéet, bettoo ma de, lii dama cee dëkk. Alxuraan dama cee dëkk. Waaw, man leer na ma ne alxuraan jaxasoo na ak sama deret. Waaw, ndax du ma ci ñaan ci aajo muy taxaw, kon loolu bettoo ma ci alaaji. Waaw, bett mooy koo xamante ne bii nekkutoon ci dara ba tey mu nekk ci dara nga fekk ko ci. Lii dama cee dëkk. Waaw, chaque jour 20 isib dinaa ko jàng suba ak ngoon. Waaw, man 3 fan yu nekk damay wàcceb kaamil. Waaw, ndax ñaankat bu dul jàng alxuraanu karim te nag dinaa wax ak ñaankat yi alaaji. Ay alxuraan ñi di damm nañ ko bàyyi de. Alxuraan da nga koy mokkal mu nekk sab dënn. Waxtu wu nekk ñu mën laa fëgg nga mën koo tari. Waaw, bàqara ba naasi ku ko mënta tari mënu koo ñaan.
Ab sëriñ day jàng.
Ab sëriñ day jàng, mokkal alxuraan, bind ko. Bu la aajo dabee léegi ñu fekk ñu yee la ne la pët pët pët, kii ñëw dafa war a ñaan lu si nga mën a jóg bind sa bind aaya jox ko mu sangu. Waaye bala ngaa bind xool ko da ngay sonn de. Waaw, da ngay sonn. Dama ne sëriñ si buñ mokkulul alxuraan nañ ñëw fëkk teg seen tànkee ay alliwa ma jàngal leen.
Fii Touba ci kër gi dafa mel ne daara dafa am ci suuf de, daaray alxuraan.
Mooy li ma la wax rek, ci lañ dëkk. Daaraa ngi ci suuf, nit ñaa ngi jàngale, may jàngale nekk ci daara ji ba noppi itam boole koog faj aajo. Kon man waruma ñaan dara muy taxaw ci àddina.
Ci wàllum seet, alxuraan moo ci gën a gaaw wala dafa am xeeti ramli yoo xamante ni moo gën a leer ci li borom baax di seetee? Parce que Touba tamit ñu ngi lay bàkk ci borom baax dafa mën a seet.
Waaw, seet moom dama cee yor ay façon yu bari, waaye man benn laa ciy def, muy alxuraanul karim. Boo ñëwee soxla ko léegi ma jox la ko léegi, boo yàkkamtul ma fanaane ko xëy suba wax la mbooleem loo xamante ni bii yaa ngi ci, wala yoon woo xamante ni jàpp nga ko, wala yaa ngi dugg ci dara, wala dugg nga ci dara génn ci. Moom daal lépp loo yittewoo ci sa jëmm ji ngir bëgg koo xam ne naa la ko xam, ba boo moytu sax ma wax la li ngay nëbb. Tawati yaram joo xamante ni bii sax da nga koo fajoon dama la koy wax, wala joo xam mi ngi day dal te dalagu la ba noppi ne la nii ngay wattandi ko ba du la dal.
Te lépp ci alxuraan nga koy gisee.
Alxuraanu karim lu mu mënul dafa am ci àddina. Maa farat naa fi kitaab min sayin, Yàlla wax ko ba noppi nit ñi nëng nit ñi xam nga lan la dañ koo xamut. Waaye billaahi wal kitaab bi, alxuraan képp koo xamante ni bii xam nga ko, bu àdduna bi doon tukki sax war ngaa mën am pexe teeku.
Waaye ñu fi bàyyi alxuraan di jëfandikoo fétiche, kon loo leen di wax?
Ñàkk xam rek ak ñàkk doyloo Yàlla. Loolu moom du ma leen wax dara, ñoo xam. Ëllëg yawmal xiyaam Yàlla dana atte ñi doon jëfandikoo alxuraan, Yàlla dana atte ñi doon jëfandikoo fétiche. Yàlla ma leen ca bàyyi nag moo xam ne tax ma bàyyi leen ci, kon loolu du ma ci wax dara. Man daal alxuraan laa nekk te mi ngi nii, waaw.
Mais sëñ Cheikh, tey bëggoon naa ngi dugg ci waxtaan wi wàllum rab. Rab dégg naa mi ngi yàq, dégg naa rab mi ngi escanté, dégg naa rab dana tax nit ki du mën a sax am jëkkër. Rab li muy def bëri na, mais est-ce que rab mën na koo faj ba génne ko ci nit ki ba mu tàggale ko ak moom?
Ñun waa kër Sëñ Massamba ku ñu xam xame ñu faj rab. Waaw, man alaaji dégg damay ñaan président Macky Sall, ñii nga xamante ni bi ay sëriñ la nekk ci réew mi, xanaa dof yi bari wu ñoo baree baree bari bari ba mat ñett million.
La ilaha illallah.
Na sëriñ bu nekk jël 100 nit, 100 dof faj leen. Maanaam man damaa jóg ne dof yi dañoo war a jeex ci Sénégal.
La ilaha illallah.
Billaahi wal kitaabi, ko rab jàpp bu ma la téyee faj da mu jeex.
Ak nu mu ko jàppee?
Ak nu mu ko mën a jàppee dama koy faj mu jeex.
Ku càllambeer dugg.
Loolu lépp génnu rab, dama koy faj mu jeex. Damay faj rab ba mu set ci yow ficc.
Sëñ Cheikh, bu dee nit ki nga war koo tijji ci wàllum wërsëg, lan nga gis ne moo gën a gaaw? Xalwa wala kurus wala sunguf wala jàmbu jox ko mu sangu?
Ñaar yooyu nga wax yëpp gaaw na ci tijjee ko, muy sunguf ak xalwatu lool. Waaye xalwatu ak sunguf lépp day fekk nga laytaaye ko alxuraanu karim mu dëgër. Nga xamante ne bii boo tijjee ko am tey, suba nga am, ginnaaw suba doo am. Déedéet, loolu du tijjee ko. Tijjee ko da ngay am di continuer. Mooy tijjee gi nga xamante alxuraan moo ko laytaay. Waaw, fii yor naa fi yoo xamante ni bii rek jot li ma doon moom la, waaw.
Yi ay lan la?
Lii.
Képp koo xamante ne bii sangoo nga ko lii te man nii laa koy joxee nii, maanaam du ma ko jox kenn, maanaam lii du ma ci xaaj dara, nii laa la ko joxee. Bu ma la ko joxee lii ma la ko joxee, billaahi wal kitaabi, sa famille bi nga nekk boo ci gënoon a ñàkk yaa ciy ëppale, waaw.
Lii mbind mi war naa yàgg de.
Waaw, waaye ñun dañoo dëkk ci Alxuraan. Loo xamante ne bii nit ñaa ngi ci def ay at di ko bind, ñun mën nañ cee def weer bind ko ngir man ji ak yàgg gi ak xam gi. Waaw, loolu moom Yàlla ñu ko defal.
Sëñ Cheikh, tey bëggoon naa ñu ñëw ci jigéen ñi bëgg jëkkër mu tëleen. Jigéen rafet na, njool, siggi, nekk aw wajan wala sax nekk aw naaru góor, mais kenn du ko takk. Rakk ja dana sëyi, ñibbi si fekkaat ko fa. Rakkaat ja sëyi, ñibbi si fekkaat ko, mais moom kenn du ko takk. Jigéen gu bëgg jëkkër.
Waaw, jigéen ji bëgg borom kër itam, ci Alxuraanu karim bii buutal ma morso bu weex tàll lal ko, ma def ci li ma ciy def, jox la nga takk ko, bala moo tilim nga am borom kër. Leer na, Alaaji? Waaw.
Serigne Cheikh borom baax, tey ñu ñëw ci nit ku nekk bitim réew bëgg këyit wala sax ku nekk fii bëgg visa tukki. Yan xeeti secret? Dégg naa am na secret yoo xamante ni yaa ngi koy liggéey, day dox ci wàllum këyit.
Waaw, maa ngi koy liggéey muy dox ci wàllu kayit. Secret yooyu Alxuraan la, ci laa koy bind jox la ko. Bu fekkente ne bii Yàlla dogal ne nga mën cee jot, ma yónnee la, ndax man moom képp koo xam jot nga samay ñaan sa aajo faju, xanaa ko jur samay ñaan. Te nag képp ku ma mas a ñaanal, ku ma mas a woo ngir ñaan loo ma jot nga ci say ñaan sa aajo faju na. Alaaji, dégg bu fa doon émission bi dafa am wote, billaahi kon ñiy bëgg a dugg danañ bari lool ngir sant. Waxuma ngir naqaru de, ngir sant. Li ma def ci ay sëy yu tas, boole ci ñoo xamante ne bi dañoo tàqale ko woon te kenn xamul leen tàqale, loolu bu ma ko Yàlla fayee àjjana lay dugg direct. Li ma boole ci ay nit, dimbalee ko ay nit, Alaaji, bu ma ko Yàlla fayoon àjjana lay dugg direct. Te Yàlla dina ma ko fay itam.
Boole maanaam ci ban côté? Côté noo?
Boole ci fànn bépp. Man couple boo xamante ni bii gis naa ne dafa demoon bay tas, te li ko doon tas, ki ko doon tas maanaam amu ci benn intérêt ngir tas pour maanaam ngir tas ko. Bañ ma ko waxee keroog, ma xool ko ne ko diw sàngam mii moo da nekk seen diggante, déedéet, gëmu ko, te kooku borom xaalis la. Xaalis teewul jigéen. Keroog ba mu ko waxee dama ne ko sëy bi boo muytu dana tas.
Sëy des koy ñàkk.
Mu ne ma ah nangam nangam nangam. Keroog ba sëy ba tasee damaa woo ne ma waxoon nga ma ko, ma ne ko kam te nag ka koy takk moo yàq sëy bi. Te wallaahi lancim ndaw soo takk nañ ko tey, te la ma ko waxoon bu ko defoon sëy bi du ma sa tas. Sëy nañ koy ñàkk, xaalis sëyut, wax ju neex sëyut. Sëy da nga koy ñàkk, boo waxee mu neex, boo jëfee mu neex, loo def mu neex.
Mag ñi bu ñu daan sëy dañ daan àndandoo dem ci sëriñ, sëriñ ba noob leen ba seen diggante du yàq. Mais léegi nit ñi dem nañ ba sàgganee noob.
Kuy takk soxna sax te mënoo ñëw, woo ma à distance ma noobal la mu jeex. Te man sama noob nag 3 waxtu lay diire. Wax naa ko ba tey, dama ko waxati, ñetti waxtu la sama nopp di diire, Alaaji. Ñu waaw kay, ñu jàll ci leneen.
Ginnaaw nopp, couple bu ñu noobantee ba bëggante, war nañ nag kenn ku nekk bañ a amel sa àq sa morom. Mooy ku jigéen ki toujours mi ngi def li ko war, mooy dana la satisfaire ci kaw lal bi, mais góor ñi ñoo mënatu la satisfaire benn jigéen. Li ko waral bokk na ci mbirum néew kàttan.
Waaw, néew kàttan itam, Alaaji, ñaata émission lañ def, wax naa ci.
Waxaat ci.
Néew kàttan, képp comme daj, képp koo xamante ne bi dal na la, boo ñëwee ma saafara la ko ci diir bu gàtt, insha Allahu rabbi. Te bu ma la ko dindilee, li des ci sa dund doot la dalati. Waaw, bu la neexee amul 100 soxna nag laa la wax.
Noo koy dindee?
Dama koy dindee moom sama mbirum bopp la. Wax naa la ba tàyyi ne la na may dindee néew kàttan du ma ko wax publiquement, waaye képp ku ñëw ñu jëflante ma dindi ko ci mu jeex.
Koo xamante ni buy sëy du gaaw a daanu, mën nga fexe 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 ba tey jii maanaam day gaaw a daanu, nga ne du gaaw a daanu, noo koy dindee ba tey?
Waaw, loolu lépp rek mi ngi ci Alxuraanu karim. Ku ci ñëw ma dindi ko. Ki nga xamante ne bii néew na kàttan ak ki kàttanam ëpp tamit, boo ñëw wàññi ko. Maanaam damay def ba noppi damay wàññi.
Lan ngay wax ci cat? Cat tamit lu da doy waar la te lu danger la.
Maa ngi koy waxtandiku loolu ñëpp nag. Macky Sall mi tey lu ko dal cat ko tepp. Cat dong ko jàpp. Macky Sall mi lu ko mën a dal cat la. Ndax bañ koy doog a jox réew mi, ñàkk yaakaar ga nit ñi amoon ci moom, cat képp ko tourné. Waaw, bu ko cat jàpputoon tey ji, waxuma troisième mandat, waaye nit ñi ñoo koy jéem a jox sax cinquième mandat. Waaye cat képp lu ko mën a dal cat la daal wax. Moom Macky Sall moo war a njëkk a sangu ci cat fi mu ne nii ci réew mi. Réew mi bala ñu ko sang nag, maanaam Macky Sall mi ko jiite na njëkk a sangu cat ba noppi. Waaw, cat itam baaxut. Képp comme daal dana téye la nga daan am, wala bu ko téye itam daan na ko dina ko wàññi. Nan wattandiku cat, nañ ñaanlu ci cat. Cat lu mat a ñaanlu la. Mag ñi fonkoon nañ cat lool, waaye ndaw ñi léegi da ngay gis ku bëgg àddina, bëgg am lépp ci àddina, bëgg yegg fa mu jëm ba noppi du musu cat. Loolu moom képp koo xam yaa ngi koy def, lu la mën a dal itam yaa ko teg sa bopp.
Borom baax, seetlu nañ ne président Macky Sall musul gagné dëkk bii di Touba, te pourtant am na fi ñu koy jàppale. Gis nañ ay mbàkk mbàkk yoo xamante ni sëti Sëñ Touba lañ doon nañ ko sax campagne le ba am na ñu ne sax ñi doon campagne ci dëkk bi, wax ji dem na ba yegg ci xalifa général ba yëf yi sëñ bi métti lu ko. Mais gis nañ ne président musul am ndam ci dëkk bi. Jeune mara yi ñoo koy xeex wala lu xew?
Waaw, loolu nag moom la ko waral moom damaa jàpp ne dogal sama borom subhaanahu wa taala la, ndax wax dëgg Yàlla li mu war a def lépp mi ngi koy def ci Touba. Mi ngi fi indi ay hôpital, mi ngi jàppale nit ñi itam ci lu bëree bëri, te xalifa bi wax na li muy wax. Waaw, kon moom la ko la waral ñàkk gañe ko moom, loolu damay jàpp ne mbirum suñu borom subhaanahu wa taala la. Waaw, mbirum suñu borom la waaw.
Borom baax, ku bañ a yàqule, moo xam nga ab alal wala nga am marchandise bañ mu yàqu, lu ci gën a gaaw?
Waaw, mooy ñàkk ko rek, aar ko. Ba cat tamit, cat lépp loo xamante ni bii yaa ngi ciy nekk, fexeel ba cat mucc ci. Bu ci cat muccee rek lépp sotti. Waaw, bu ci cat muccee lépp sotti. Waaw, cat maanaam alaaji, cat dana fommuloo nit aw yoon, te yoon wa njariñ la naroon doon ci moom. Kon cat baaxut, cat day rey nit. Waaw, li gën a tuut ci li muy def mooy rey mu dee. Ndax rey weesuwut la nga daan am amatoo ko, ña la daan woo woowatuñ la, ña la daan topp ko su ñëw sax léegi toppatuñ la. Moo tax Macky Sall mi lépp loo ko dal cat la. Cat koo teg.
Assemblée nationale bi nga xamante ni ñi ngi fay waaj a dem tey, député yi yaakaar naa foofu nar na gën a garaaw, parce que fu ñu demee ba Coura Macky nekk député, Guy Marius Sagna nekk député, tey jàppoo ne xeex mën naa am ci biir assemblée ba.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, comme que ñëwagut, xeex ak yooyu yëpp taxutoon ñu yóbbu leen fa. La taxoon ñu yóbbu leen fa mooy defar réew mi, jottali kaddu nit ñi biir assemblée ngir Sénégal mën a jëm ca kanam. Waaw, bu ñu xeexee tamit ñu xam ne xeex nañ, te nag ku fa xeex dana rëq sa ndigg. Assemblée nationale, ku fa dem di xeex ma rëq sa ndigg.
Kuréel dana xeex moom.
Ah, kuréel bu xeexee ma rëq ndiggam de. Waaw, ku fa xeex ma rëq sa ndigg. Man kay li ma wax rek, réew mi ku ko tegu ci yoon, ma toog fi may toog jàpp sama kurus gi rëq sa ndigg nga bàyyi.
Ne woon nga Sonko tamit na toog te téye ñàmbaram bañ a yëngal. Dafa ne Sonko boobu ba léegi dégg na sa conseil.
Waaw, Sonko moom xam na ma bu baax a baax a baax. Waaw, Sonko xam na ma bu baax a baax a baax. Wallaay laasim du ma ko wax loom du def ci àddina. Waaw.
Sëñ Cheikh, combat Balla Gaye ak Gris Bordeaux, lamb ji fi mu toll nii fit yëpp rëcc na, nit ñëpp tiit nañ, parce que ñoom ñaar ku ci daanu rek sa yoon la nga waroon yeggale mën naa faa jaare sax far yàqu.
Ñoo ngi leen di ñaanal ñoom ñaar ñëpp ak tan ak wér. Làmb nag lu fi yàgg la. Muy po moo xamante ni bii riche na lool fii ci Sénégal. Ku ci daanu itam mën ngaa yegg fu nekk, waaye ku ci daan itam mën ngaa yegg fu ne. Waaye ku ci daanu itam mën ngaa ñàkk lu ne. Waaw, combat la boo xamante ni bii daal Yàlla nañ ko bëre ci jàmm, mu jeex ci jàmm ak salaam. Ok.
Am na ku ne ma Gris Bordeaux moo ëpp gàllaaj Balla Gaye. Yow la nga gis ba tey? Sëñ bi ay wax day leer.
Combat bi gàllaaj feeñu ci.
Ah.
Ba nii may waxee, képp koo xam xool nga Gris Bordeaux, xool Balla Gaye de, xam ne combat bi gàllaaj feeñu ci. Képp ku ci daan rek doole ngay daane sa morom. Waaw.
Ku dàq bëree?
Dàq bëre nag moom amu ci, ndax Gris daan na, Balla Gaye daan na. Ña Gris ña Balla Gaye daan maanaam ñoo daan Gris Bordeaux, waaye ña nga xamante ne bii ñoo daan Balla Gaye itam Gris Bordeaux leen daan. Kon ñoom ñaar ñëpp daal bis ba keroog ku ci sam xel gën a feeñ rek yaay daan.
Kon ku juum mën ngaa daanu.
Waaw kay, ku ci juum mën ngaa daanu.
Lamb ji xel moo koy bëri.
Xel moo koy bëri ak doole.
Ku xoolu mën ngaa def heure dóor fa warta dóor ñu mbas la nga daanu.
Waaw, loolu lépp mën na cee nekk de, waaye daal damaa jàpp ne ay magi jëmm waajal li ñu waajal ba ñëw taxaw, ku ci nekk sumee ko wane sa bopp, doo dóor foo wata dóor. Waaw.
Sëñ Cheikh, tey mbirum li nga xamante ni moom mooy kaaraange, ku bëgg kaaraange gu wóor goo xamante ni fu mu jublu fitam day dëgër ndax xam na ne dara du ko yàqal, lu ci gën a gaaw kaaraange?
Kaaraange, heure boo xëyee suba ngay werdu sallallahu ala muhammadin salimu at, bokk na ci kaaraange goo xamante ne bii képp ko yaa ngi xëy suba di ko def, Yàlla dana la musal ci mboolem loraange boo xamante ne bii mi ngi wàcc ci bis boobu, incha Allah rabbi. Ginnaaw loolu itam ci wàllum càngat kaaraange, na ñëpp dem wuti ko muy alquraanu karim, nañ dem sangu ji alquraanu karim muy wen yaakaar du seen kafaroo, nañ koy bind lu ji di ko sangoo lu bare bare bëri. Képp koo xam ne daal mën nga weer woo dugg sangoo ko ñaari yoon, baax na lool ci saw yaram. Maa ngi koy wat kaaraange nag mooy lu nit ñi oyofal lool, te kaaraange képp koo xam te ne am nga ko, laytaayoo ko, loo bëgg ci àdduna mën nga ko am te doo ci sonn. Waaw.
Yëg nga ne ceeb yokk nañ ko, 1 kilo 500 francs lay jar. Réew mi daa mel ne day gën a métti de. Kon jot na tamit ñu duggaat ci sangatu alal, sangat goo xam ne day tax nit ñi lu mbir mi seer seer duñu ko yëg alal.
Waaye nag ceeb bi buñ ko yokkee tey, bu nit ñëpp sangatoon alal itam, am na ñoo xamante ni bii Yàlla dal ndax maanaam xam ne leen ko te doo leen ko mës a jox. Waaw, nit day ñàkk continuer, waaye nit day am continuer. Même buñ dee sangu tam, na ko Macky Sall wàññi te Yàlla tax. Na ko Macky Sall wàññi te Yàlla tax. Nit ñi tamit nañ dem sangu ji ba luñ mën a yokk ñu am luñ ko jënde. Sëñ Blaat bañ na ko Mbàkke oto yi paas yi cher na lool, dana ñaan leen foo leen dugg laaj weccat.
Waaw, fa nañ passé laaj weccat. Loolu la waxoon.
Kon Cheikh, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay topp di lay suivre ci MPROD TV?
Li may tàggatoo mooy li ma posoon tàmbaliwaat naa ko.
Mooy lan?
Muy xale yi nga xamante ne bi dañ daan ñëw sama kër ma leen di faj, bari gi ñu fi daan bari moo taxoon ma waxoon ñi nga xamante ñooy saytu liggéey boobu ne nañ toog ba ci kanam. Waaye képp koo xamante ne bi amati nga loolu, boo ñëwee incha allahu rabbi danaa ko saafara ci kàttanu sama borom subhanahu wa taala. Waaw, di ñaanal ñëpp itam Yàlla dolli leen jàmm. Di wax tamit président Macky Sall mu gën a yërëm askan wi. Li ko fi dese bëriwut, kon nag na rafetal li fi des. Waaw, Ousmane Sonko itam ndaw ñi jox nañ ko bopp, na xool ni muy doxee rek incha allahu rabbi. Ni muy doxee nag moom dara dara, wax dëgg Yàlla dara ñaawu ci, waaye nag na ko gën a rafetal rek. Waaw ok.
Ay coow, waxtaan wi am na solo, waxtaan wi neex na. Ki ñu ko seqaloon mooy Serigne Cheikh borom baax, ñu fekk ko fii ci dëkk bu sell bii di Touba. Ay coow, numéro yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp koo xamante ni woote nga ci rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.